واصعد نحو القمة. اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرشد إلى طريق السعادة من أراد به الخير، والصلاة والسلام على داعي للسلوك على المنهج القويم، صاحب الخلق العظيم، سيدنا ومولانا محمد الذي جعله الله وسيلة من ابتغاها نال رضاه في الدارين. عليه من الله أزكى سلام وأزكى، وعلى كل من والاه، ويعم كل محب لحضرته المحمدية. ورضي الله عن القطب الصمداني والغوث الفرداني والعارف الرباني أبي العباس أحمد التجاني رضي الله عنه وأرضاه وعنا به، آمين آمين آمين. لا أرضى بواحدة حتى أضيف لها آلاف آمين. Mbokk yi ñu teelu ci rajo télévision Asfiyahi yi, moo xam ci télévision bi la wala ci 97.3 ci Dakar wala ci 103.9 ci Tivaouane, wala yéen ñuy suivre ci réseaux sociaux yi Asfiyahi yi am, moo xam YouTube Asfiyahi yi wala Facebook Asfiyahi yi, ñu ngi leen boole baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi tàmbali nuyoo bi ci ki Yàlla jiital ci yoon yi, muy sëñ Babacar Sy Mansour, alxalifatul am li tariqa tijaniya, di ko jox wàccuwaay maam Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu, di ñaan Yàlla, Yàlla mi ko yan, Yàlla na ko gunge ba li muy yéene ci ay naal, ci ay projet ci Tiwaawan ak ci réew mi, Yàlla may ko mu eggale ko ak sago, bila maradin wala kasalin wala ajzin, ci barke Alquran. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ mboolee njaboot Seydi Hadji Malick yëpp, ñi say góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen xoole seen bëtu maam Seydi Hadji Malick Sy radiallahu anhu. Seen nuyoo ñu jaale ko ci làmmiñu suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Tidiane Sy Mansour, di ko wàccee wàccuwaay waajuram, wàccuwaay maamam, nuyu waa kër ga yëpp, sëriñ Jamil Mansour, sëriñ maam Malick Mansour ak sëriñ Habib Mansour. Ñu nuyu yaay daara ja muy soxna Amira Sy ak mboolem waa kër ga. Ñu nuyu waale suñu mbokk daara, suñu wëllëre di élage bu sëriñ Habib, ñu gën koo xam ci Zal. Nuyu ay muxaddamam, jaale ko ci làmmiñu muxaddamam ja ca Thiès, di jàmbaaram di sëriñ Habib ga ca Thiès. Nuyu fa Seex Njaay ak waa kër ga yëpp. Nuyu ay muxaddamu Seydi Hadji Malick yëpp. Waaye nag ñu nuyu borom daara yi ak kilifa diine yi nga xamante ne heure yi ñi ngi jàkkaarloog Asfiyahi, ay émission borom daara yi, Yàlla ak Alquran, Yàlla ak diine. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla gërëmal ñu leen te fayal ñu leen. Mbokk yi, des ngeen seen émission borom daara yi. Tey nag ñu am ci tom bu am solo, ndax dañu war a jàngale, dañu war a waxtaanee daara joo xamante ni daaray mag ñi la, muy daaray Kokki. Ku dégg tur bi dana am ñoo xam seen dën dina rëcc, ndax daara jooju am na ñu ko xam, dégg tur bi te demuñu fa. Moo damay faral di wax ni daaray Kokki ñëpp ñëpp fa jànge, ñëpp ñoo fa jànge. Bay na ku jàjju tey la tax nga jàjju, tur wi rek moo la jàjj. Kon nag daara jooju jaadu na dëkk bi xam mooy jan daara, fan la nekk, lan mooy ay taxawaayam, lan mooy taxawaayam démb ak tey. Ñu tànn ki tomb tudde ko daaray Kokki, un passé un avenir, muy daaray Kokki al maadi wal mustaqbal, wala boog al maadi wa tatalluaat, wala boog wa tatalluu, buñ ci wax baax na. Loolu nag buñ ko waree waxtaane, am ci kilifa goo xam ni fa la génne. Moom ki ñu jàkkaar loolu produit daaray Kokki la ci biir ak ci biti. Bu dee dirasa nizamiya, muy bu dee dirasa taqlidiya, daaray Kokki ci la génne, muy jàng alxuraanam ak lépp. Bu dee dirasa xadisa, ci daaray Kokki la génne, ndax dirasa nizamiya mënuñu koo waxal nit te bindul wala ñu xool ci métier am. Ndax bu dee ci bind, bind na ci daaray Kokki, ndax boo xoolee ba mu jaaree école normale, mémoire de recherche am mi ngi ko bindoon ci atarbiyatul islamiyya al mutawazina a Cheikh Ahmad Sakhir Lo Namuzajan. Ci defoon recherche am, ci daara Kokki la ko bindee. Ba tey ji mu nekk ci professeur. Incha Allahu taala, yal na Yàlla barke léppam ci barke Alquran. Ñu koy wax oustaz Cheikh Niang, dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu noppee ñu dugg ci liggéey bi. Oustaz Cheikh Tidiane, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Imaam Mansour, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la wàccee sa wàccuwaay, Nuyoo bu gën a sell ci lislaam, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Di dolli di nuyu, moom sax laa waroon jiital, mooy kilifa kër gi, sëriñ Maam Omar Ndiaye. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, di rafetlu taxawaayam ci toolu Seydi Hadji Malick Sy bi mu nekk, di ci bay lu yaatoo yaatu. Ñaan Yàlla mu dëgëral ko, taxawu kër gi. Di dellu di nuyu tamit mbokk yi ñuy seetaan yépp ci télé bi, di ñu déglu ci rajo bi, di ñu topp ci réseaux sociaux yi. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay delloo nuyoo, Serigne Cheikh Niang, di la sant bu baax a baax ci disponibilité bi, ndax xam naa ni daara nga yor ba tey di nab na bi ci jàngale gouvernement bi, kon nag jot amul. Waaye nag ñi la délégué fii di ñi ŋànk daaray Kokki, ñu jiital ci sëñ Abdou Khadir Seck ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi. Bu ñu soxla daaray Kokki, moom mu yëkkati la nga ñëw ci xataay, loolu duñ def lu rafetlu ko. Waaye nag laa xarwa, ndax moom mi ngeen jàkkaarloo suñu mbokku deret la ci biir ak ci biti. Li olof di wax naan bu naawee ñu naaw, moom mi bu naawee ñu naaw, ndax ñoo bokk tëdd biti dogal, bokk yarwaay Jóob, bokk ndomba sànjiri ba bi Seydi Hadj Malick bindee taysiiram bu tedd boobu. Daanaka Sànjiri Jóob mooy maam, nekk suñu maam. Kooku nag kon yow boroom kër gi nga, waa Tiwaawan nga, waa te ku nekk waa Tiwaawan nekk waa Touba, ku nekk waa Touba nekk waa réew mi yëpp. Kon nag sa kër nga ñëw, da nga jóge ci daara ja del si ci daara ji. Kon nag yaakaar naa yaa ngi tiim àlluwee di bind. Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Bu ko defee, bala ñoo dugg ci détail bi, dañuy ànd ak Mouhamad Ndoye, mu indi ñu benn extrait boo xamante ni dañ koy suivre ci daaray Kokki, bu gàtt la, ci làmmiñu doyen Bécaye Mbaye, mu dégtal ñu ko, mu nekk laytaay ci waxtaan wi. Bu ñu noppee ñu delsi ci plateau bi. Kon Mouhamad Ndoye, bu fekkee jàppandi na, nga dugalal ñu ko. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا.
Mbokku réew mi, mbokku jullit yi, mag ñi daananu waajal. Bu jëkkoon mag dan daan wax gone buñ ko bëggee yar dañ koy waajal. Mbokk yi, fii ñu taxaw tey ji, yaakaar naa ni bokk na ci bërëbu xam-xam yi doomi réew mi gën a ràññee ci Sénégal. Mbokk yi, yàgg nañu dégg daaray Kokki ci fàttaliku maam Amat Saxiir Mbay, nekkoon nit ku bari woon xam-xam, ku doyloo woon Xaadimu Rasuul, Sëriñ Tuubaa bëgg ko lool, ñu nekkoon ni xarit. Mu nekkoon boroom xam-xam, jógoon ni dina waajal réew mi ak ndawi réew mi. Réew boo koy waajal, ci xam-xam nga koy waajal, ci yar, ci teggin, ci ëllëgam. Moo waraloon en 1939, booba guerre bi ñu ngi ci door a dugg. Maam Amat Saxiir Mbay ci la yebaloon turandoom bu ñuy wax maam Amat Saxiir Lo ci bisu gàmmu, fekk ñu defar berndeer yi ba pare, ba lépp sotti. Maam Amat Saxiir Mbay woo ko, yebal ko fii ci Kokki, mu bàyyi fa berndeel ya, bàyyi fa lépp loo xamante ni baaxoon na ci bakkanu doomu aadama. Bisu keroog la fi ñëw ci ndigal lu bàyyeekoo ci mag mu doyloo woon sunu boroom. Ndigal loolu ko fi indi woon waraloon mu samp fi daara. Daara ji di daara joo xamante ni ay junni, ay junni ci ay doomi aadama, ci ay doomi réew mi wala ñu bàyyeekoo bitim réew, ci ay këri soxna, këri diine yi nekk ci réew mi yépp, ku nekk yebal nga fii sa njaboot, ñëw ngir sàkku si xam-xam, jàng alxuraan, sàkku xam-xam, jàng àdduna, jàng diggante nit ak moroom ma. Bari na tey jii ci réew mi ay boroom xam-xam, ay ñu Yàlla may ci àdduna, ci alal, ci Ci njaay, ci njënd, ci industrie, ci lu bari loo xamante ni mooy tax am réew di développé. Génnewunu Amérique de, génnewunu Canada de, fii ci daaray Kokki gii fe la nu sàkkoo boobu xam-xam ba Yàlla may leen ko ba tey jii. Boo dee tànn ñi tax réew mi mel ni mu mel ci koom, la ca ëpp ci daaray Kokki gi fi la nu génnee.
Daara la joo xamante ni ki ko sanc mooy Serigne Ahmad Sakhir Lo. Serigne Ahmad Sakhir Lo nag moom fekkul baax Kokki, dëkkul Kokki, mu ngi dëkk Kokki, mu ngi dëkk diggante Ñomre ak Ngeer Malal. Waaye nag bim demee ba toll ci wàllu njàng ak ñu teg ko ci yoon, dañ kaa joxoon maam Cheikh Mbaye, mu nekkoon sëriñam, nekkoon turandoom, moo ko yar, moo def ci moom lu bari. Bi mu demee nag ba maam Cheikh Mbaye yëg ni responsabilité samp daara ci moom, gannaaw ba mu seetloo am ay seetlu yu mu seetlu ci moom, xam ni kat kii métier mooy dem sanc daara jàngale ji alxuraan. Mu woo ko guddi gàmmu 1939, ni ko nag kaay yow ñëw bàyyi gàmm geeg li ci aju yépp, ñëw dem ci sa liggéey, mooy demal Kokki, ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla. Ba muy ñëw mu boole ko ak sëñ ma Debba Diop, booba mooy sëñ Kokki. Ba mu ñëwee moo ko samp fii nga xamante ni moom la daara ji nekk tey. Mu nekk fi di jàngale ngir Yàlla ci 1939. Nee na bi mu fi ñëwee daanaka 3 weer lañ ci la fi def rek, guerre bi déclenché. Guerre bi yaakaar naa ay septembre la déclenché, kon ay juillet, mois de juillet normalement ci la fi war a ñëw. Bi mu fi ñëwee nag di jàngale ngir Yàlla, la ko maam Cheikh Mbaye waxoon ni ko demal Kokki, ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla, loolu la fi nekk. Moo tax daara ji li ko sanc mooy jàngale ngir Yàlla. Sëñ Ahmad Sakhir fi la nekk di jàngale alxuraan, di yar doomu jullit ñi, di leen tàggat, di leen former. 39 ba 30 mars 1988 mu wàcc liggéey. Bi mu wàccee liggéey, doomam Alxaaji Muxtaar Naar Lo moom moo ko wuutu ci liggéey bi. Sëñ Ahmad Sakhir bi mu fiy ñëw, benn donga la àndaloon, benn taalibi la àndaloon boo xamante ni ab jarbaatam la, ku ñuy wax Baraama Gay, ab jigéenam jur ko. Bi mu ñëwee tuuti, maam Cheikh Mbay mi nga xam moo ko fi yabal, yabal fi ak njabootam muy Alaaji Jiili Mbay ak Sëriñ Sam Mbay. Ñu toog tuuti, ku ñu wax Mbaarik Anta Bàcc ca kër Mbaarik, di maam ci le ministre Moubarak Lo, daal di yabal njabootam ñoom tamit, muy Oustaz Ahmad Moubarak ak Baye Mor ak ñeneen ñoo xamante ni ñëpp kër Mbaarik lañ jóge woon. Daara ji ci noonu la tàmbalee di màgg, di màgg, di màgg ba fii may wax ak yéen mu ngi ci lu ëpp 4000.
Axsilu ya wa usnaya bil maay was saf.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Ndoye ci liggéey bu sell bi, yal na Yàlla fay la. Ñu sant aussi Cheikh Omar monteur Asfiya yi, liggéey na ci liggéey bu am solo, yal na Yàlla gërëmal ko te fayal ñu ko. Bu ko defee oustaz Cheikh Tidiane Niang, yaakaar naa daara ji nga génne muy daara ji ñu war a sànq, lan la la fàttali?
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Imam Mansour. Waaw, daara ji de, ñun ñi nga xam ne ay produit lañ bu daara ji. Wax dëgg Yàlla, dañ daan faral di gis sax nit di jóge ci daara, léeg-léeg buñ ko tuddee sax mu tiit. Waaye ñun moom, bis buñ Yàlla daf ñoo dimbali, daaray Kokki moom, boo fa génnee, boo ko gisee rek, daanaka da ngay fàtte sa lépp, sa xel mépp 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 ci daara jële nekk.
Man ci lañ ma yare daanaka.
Waaw, mu ngoog, waaye mu ngoog, waaye ñun daal moom, loolu moom Yàlla moo ko defal Sëriñ Ahmad Sakhir Lo. Boo déggee turu Kokki wala nga gis lu ci jëm rek, loo doon def lu nekk da nga koy bàyyi, sa xel mépp fa lay nekk.
Lu waral loolu?
Macha Allah. Waa, li waral loolu mooy, xam naa dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi incha Allah. Sëriñ Ahmad Sakhir Lo moo daan yaree noonu. Maanaam moom, comme niñ ko tuddee, moom amul njaboot.
Buñ naan njabootu boppam kii ba doomam laak nangam. Déedéet.
Yàlla May ko njaboot.
Déedéet, mooy dongoy daara ji ci boppam. Ñoom ñooy ak njabootam.
Allahu akbar.
Moo tax foo déggee ñu ni njabootu sëñ Mat Saxiir Lo, da nga ci dégg man mii di sa mbokk Cheikh Ñang, da nga ci dégg ku sant Fall, da nga ci dégg ku dag nang, amul sant, amul tur, amul péete.
Ndeysaan, nit mooy njabootam.
Nit mooy njabootam, doomu aadama.
Allahu akbar.
Doomu aadama, waaw. Moo tax bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi sax, dinañ gis maanaam particularité bi daaray Kokki am. Nga xam ne maanaam amul benn appartenance, maanaam duñ ne tariixa bi moom daara ji wala tariixa bi mu ngoog, l'islam bépp ñoo ko bokk.
Amul ay intima.
Waaw, loolu nag sëñ bi bu ñuy waxtaan ci biir njàngam, di nga gis lu mel noonu feeñ na ci, ndax waajaloon na ci boppam.
Fan la daaray Kokki nekk?
Daaray Kokki mi ngi ci région bu Louga. Lu xaw a jege ci 30 kilomètres ak Louga. Fa la daaray Kokki nekk, ci dëkk bi ñuy wax Kokki. Yoonu Caameen bi, macha Allah.
Yoonu Caameen.
Waaw.
Kon mi ngi ci biir Njàmbur.
Mi ngi ci biir Njàmbur.
Fa la Kokki fi féetee.
Fa la Kokki
Ko fee kon xam naa ragal naa am na ku yàgg a dégg Kokki, di ko njort fu ne, waaye kon ñu xam ni Kokki mi ngi ci biir Njàmbur. Loolu am na solo. Ki ko sos, ki nga tudd ko léegi, Xaaji Bekaay Mbay tudd ko léegi, muy Sëriñ Ahmad Saxiir Lo.
Sëriñ Ahmad
Dama ciy dégg maam Ahmad Saxiir Mbay. Moom Ahmad Saxiir Mbay mooy waajuru suñu baay Jiili Mbay.
Alxaaji Jiili Mbay ak Sëriñ Sam.
Sëriñ Sam Mbay. Kon moom moo leen jàngal, moom Ahmad Saxiir Lo.
Moo leen jàngal, waaw.
Moo leen jàngal.
Sëriñ Sam Mbay, Yàlla def na ni rahmatullah alayhi, mooy dong bi njëkk mokkal ci daaray Kokki.
Ah, Sëriñ Sam Mbay moo njëkk mokkal.
Dong bi njëkk mokkal ca daara ja.
Allahu akbar. Ah, Yàlla barkeel na ko.
Sëriñ
Ndax miin nañ turam, miin nañ ay kasetam, bay na ku jàng.
Macha Allah.
Te ci moom ci kasetam nga jànge.
Est-ce que Voilà.
Mujj mu nekk universitaire moom aussi. Dinañ ci ñëw léegi.
Incha Allah.
Allahu akbar. Daara ji ci boppam, bi kañ la taxaw? Tudd nañ ko, yaakaar naa nga gën koo feddali. Ah, dans les années 1939, ci moment bu critique.
1939.
Ndax booba dégg nga jëmm ji tedd ji wax léegi ni ci jamonoy guerre mondiale.
Guerre mondiale.
Deuxième guerre mondiale. Ci la juddu. Wax na ni ci bisu gàmmu la ko fa maam Ahmad Saxiir Mbay yebal. Mu nekk bisu mbégte, bisu gàmmu ko xam ci Louga, mu nekk bis boo xam ne nga war a toog ak sa famille, toog kontaan. Bis boobu mu fàggul ko mu dem sampi daara. Loolu loo ci jàngat?
Waaw, ma yokkal la ci sax, boo xoolee jouru gàmmu. 1939 mi ngi tolloo woon ak premier mai.
Ah bon?
Te ñun xam nga ñun premier mai journée des travailleurs lañ koy tuddee, kenn dañ koy noppalu.
Ah kay.
Ci su yooyu yëpp la boole ne ko yow moom amoo looy noppalu.
Subhanallah.
Demal Kokki nga toog, boo ñëwee ku la ko fekk nga jàngal ko ngir Yàlla.
Allahu akbar. Ci bisub noppalu mu war a nekk ñaari noppalu.
Waaw.
Noppalum njàngum tubaab ak noppalum gàmmu njàngum daara.
Njàngum daara.
Bis boobu nag mu yan ko, teg ko ay takaalif, teg ko ay charge.
Ne ko Demal Kokki jàngale.
Loolu junj la. Yal na Yàlla gërëmal ñu leen te fayal ñu leen te may ñu seen barke. Ñu ñëw ci daara ji ci boppam. Wax na ne muy ñëw mi ngi ànd ak benn dongo. Te xam naa ne jamono jooju àll la. Àll la. Moom ba mu ñëwee nan la fa toogee, ak nan la demee ba askan wi jox ko bopp, jox ko say dongo ci taxawaayam?
Jërëjëf Imam Mansour, nga baal ma rek ma arrière tuuti ci dundu Sëriñ Ahmad Saxiir Lo.
Bismillah.
Ba agsi ci ni mu sosee daara ji ak dongoom boobu nga tudd. Ndax dafa gane si àdduna, sëñ bi tudd na ko, sunu mag ji Oustaz Ahmad Lo, ci dëkk bu ñuy wax Ngeer Malal ci wetu Ñomre. 1903 la gane si àdduna ci ñaari waajur yu tedd, góor gu ñuy wax Njaay Anta Silla Lo ak soxna suñuy wax Maam Fatima Dia. Nekkoon doom ci kilifa gu mag gu ñuy wax Abibulaay Dia.
Abibulaay Dia.
Waaw, mu gën a siiwee ci Balla Caane Dia. Waaw, Balla Caane Dia, kuy laajte jamono boroom xam-xam yi gënoon mag ci Njàmbur, ci la bokkoon. Kon ñooñu ñoo meññ Sëriñ Ahmad Saxiir Lo. Mu judd nag ci ay njaboot ju tedd, ju bëggoon alquran, ju bëggoon diine. Yow sa cosaan Njàmbur la, xam nga Njàmbur na fa diine mel. Yàlla dimbali ko mu jàng ci ñaari magam. Ñu dalal ko njàng mu njëkk. Bu ñuy wax Sëriñ Ahmad Mokhtar Lo ak Sëriñ Mor Lo, ñu jàngal ko ba mu wattoo alquran ba bind ko. Yàlla def mu wër fu bari ci réew mi, jàng xam-xam. Fu ne jàng na fi xam-xam. Danañ ci tudd rek ñenn ñi nga xam ni bokk na ak ñoom sax daara, jàng alquran, pour nga xam li may bëgg a wax ne particularité bi daaray Kokki am.
Mooy bokk nag maanaam Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu, bokk nañu daara.
Moom borom daaray Kokki.
Moom borom daaray Kokki, Serigne Ahmad Sakhir Lo.
Allahu akbar.
Ba ñu bokkee daara, ñu ngi nettali sax ne maanaam seenu ndey daara, ba Alaaji Abdoul Aziz Sy jeexalee bay dem, mu dénk ko sëñ Ahmad Sakhir Lo, ne ko kii de place bi ma occupé woon ci yow, bu soobee Yàlla lépp lu ma neex, lu la neexoon ci man, di nga ko gis ci jëmm ji. Waaw, te wax nañ ne ndey daara ja dem na ba ne wax dëgg Yàlla lépp lu ko maam Abdou Aziz Sy Dabakh waxoon ci góor gi, nee na gis na ci sax lu kawe njortoom. Bokk nag daara ku ñuy wax Serigne Alpha Mamadou Seck, nekkoon xalifa général bu Canaba.
Bu Canaba.
Waaw, fële ca Kajoor, ca Nguy Bey. Dëkk bu ñuy wax Nguy Bey. Waaw, daje na fa ak moom. Wër ci dëkk yu baree bare ci réew mi. Maanaam ci Serigne Abbas Sall, am naan bu Louga, bokk nañu daara. Ku ñuy wax sëñ Abibulaay Sall ca Dimisq Saloum, bokk na ak moom daara. Kon xam nga sëñ Mat Saxiir, Yàlla daf ko dimbali mu waajal boppam ci jàngandoog ay njaamur njaamur, jàngandoog ay Kajoor Kajoor, jàngandoog ak Saalum Saalum, fu ne maanaam xeet wu ne rek mu am ci ñum jaxasool ba xam.
Dañ koo waajal.
Ndax mission mi ngi ñëw ci kanam. Jàng tamit ci ay borom xam-xam yu mag a mag ci réew mi. Danaa ci tudd rek fële ca Ndar, Serigne Ibrahima Diop. Nekkoon taalibe muqaddam Sidi Hadj Malick Sy. Sëriñ Ahmad Sakhir Lo jàng na ci moom fiq, jàng ci moom luxa. Kon noonu la waajalee boppam. Ba mu demee ba jàng ba noppi. Daaray Kokki bi mu koy sos, daaray Kokki dañ koo bind, dañ koo sos ñaari yoon. Waaw, sos gu njëkk ga, ba mu jàngee xam-xam ba Yàlla dimbali ko mu xam ci la muy xam, ca la dem dëkk bu ñuy wax Ndàlla.
Ndàll.
Ndàlla tey mi ngi nekk ci 4 wala 5 kilomètres ak Kokki. Maanaam boo rombee Kokki ci 4 kilomètres ba 5.
Fa la Ndàll nekk.
Fa la njëkk, fa la Ndàlla nekk. Mu sos fa daara ji, jàngale alquran. Def fa lu toll 5 at.
Est-ce que
Tund baag ñëpp di ko indil seeni doom.
Lu mooy en 39.
Avant 39.
Avant 39.
Avant 39. Waaw, avant 39 nit ñi di ko indil seeni njaboot, mu leen di jàngal. Tund wooyu yëpp ñu bëgg ko lool, macha Allah, ci njàngaleem mu rafet.
Wallaay ndeysaan.
Mu gis ne moom yor na mission boo xam ne war na ëpp lii. Mu delluwaat tàggu sëriñam, ne ko na ko yabal ci yeneen gox-goxaat yi ci réew mi, ndax mu gën a miinaat nit ñi, njàngaat, yokkaat alluwam. Sëriñ Ahmad Saxiir Mbay moomu jox ko ndigal mu dem jàngiwaat. Delluwaat na sax ci liñ wax fële ca Mbuur, jàng na fa ci góor gu ñuy wax Ahmad Wadd, mu jàngaat fa luxa. Waaw, jàng fa fiq. Ba Yàlla defee mu géeju ci xam-xam, delluwaat ci sëñ Ahmad Kabir Mbay turandoom, sàkku ci moom ndimbal, ndigal pour mu ubbi daara. Ci circonstances yooyu nga doon tudd sànq, gàmmu geek guerre mondiale bi yëpp, mu nu ko yow demal Kokki, boo àggee nga ku la fa fekk nga jàngal ko ngir Yàlla.
Est-ce que Mu am ndigal bi nag de façon rasmiyan.
ci la noonu. Mu ngoog.
Mu am ndigal bi.
Barahama Guèye moomu nag mu la mi Oustaz Ahmad Lo doon tudd sànq. Jarbaatam la. Waaye kenn ku nekk xam na ne sanc daara dafa ànd ak ay nattu.
Dëgg la.
Ànd ak ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Moo tax góor gi Ahmad Saxi Ahmad Kabir Mbay bi mu koy yebal, mi ngi koy jàngal ñaari ay yi: wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah. Bay àgg sax ñi ngi naan mi ngi muuñ sax naan ko wa in yuridu an yaxda'uuka fa inna xasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminin. Kon mu xam ne rek maanaam daara ànd na ki jafe-jafe. Moo tax bi mu àndeek rahmatullah alayhi Ibrahima Guèye jarbaatam boobu, tuuti rek gone ga faatu. Yëf yee diis ci moom lool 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 lool. Waaye nag toujours comme ab jullit, delloo siwaat boppam: wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu l mawt faqad waqaa ajruhu ala Allah.
Loolu mooy lan?
Ku génn sa kër soobu ci yoonu Yàlla ba faatu fekk la ci, Yàlla nee la man sag pay maa ko gàddul sama bopp.
Dëgg la.
Loola dalalaat ko mu toog. Oustaz Ahmad Lo mi ngi la koy tudda sànq ci vidéo bi. Sëñ Ahmad Kabir Mbay yebal fa ñaari doomam. Muy sëriñ Sam Mbay ak Alhaaji Jiidi Mbay, rahmatullahi alayhima. Sëñ Sam Mbay mujj nekk dong bi nga xam ne moom moo njëkk mokkal ci daara ji.
Macha Allah.
Moo nekk moo njëkk mokkal ci daara ji.
Kon daal ci ramassé, loolu mooy jaar jaaru daara ji, jaar jaaru sos gi. Li ba mu ñëwee toog bi, xam naa ne ànd ak métit. Maa ngi nuyu oustaz Alioune Sall. Léeg-léeg nga corfat ci waxtaanam muy buy tudd sëriñu daara bi, Ahmad Sakhir Lo. Bu ko tuddee sa yaram day daw. Mas na nettali nii am na ku mas a indil oto. Xaw ma. Waaye dafa mujj raf duwaat oto ba.
Waaw, moom yu mel noonu.
Mën na caa ami jaar-jaar yu baree bare, waaye liñ ci gën a mën a nettali, lu mu gën a bari, li ci gën a wér ci liñ ci mën a nettali mooy ne moom xam nañ ni bu waay nit daan indi teraanga, lu mu bari bari ko jar naan la lii buñ ko jaayee lan la mën a jar ci mbiskit pour ma mën a jox ko sama dongo yi.
Dégg naa ko Alioune Sall di ko
Waaw, pour ma mën a jox ko sama dongo yi. Loolu moom jikko la woon ci Sëriñ Ahmad Sakhir Lo.
Allahu akbar.
Ndax daara ji jafe-jafe yooyu ci la nekk. Xam ngay daara ji mu ngi commencé ci ay néegu ñax. Néegu ñax, ku nekk yow njaambur njaambur nga. Xam nga ni léeg-léeg tàkk-tàkk ak yu ne daana am.
Wallaay day
Daara ji di xëy di tàkk ba ñu ngi nettali sax ne benn bis toog na bay bëgg a kàbbar timis, daara jay lakk.
Subhanallah.
Nit ñi bëgg a baab bi daw fay, mun leen déedéet, julli leen ba noppi.
Allahu.
Ñu julli ba noppi, lan fa fekk lañ ca mën a fay ñu fay ko, lañ ca mën a rawale mu continuer.
Ajib.
Waaye loolu lépp, nit bu fekkee ne da ngaa sentir ne maanaam yow mission suñ borom subhaanahu wa taala moom ngay dox ci suuf, yooya du la yox yoxi.
Déedéet.
Moo tax moom da daan toog ndeysaan, toogee ba ci yàgg daan ne man de su ma Yàlla dimbali woon de ba ma am benn miir rek boo xam ne moo wër daara ji, mu am benn bunt dong buy génn rek ma gis la.
Allahu akbar.
Góor gu ñuy wax Alxaaji Maxari Gueye rahmatullah alayhi, dëkk Thiès.
Amin.
Nekkoon entrepreneur bu mag. Yàlla dimbali ko, nee nañ sax ci dafa déggoon ci Alaaji Abdou Aziz Sy radiyallahu anhu waxtaan. Benn ba genn góor laaj ko ne ko: waa sëñ bi, maanaam tabax juma ak tabax daara, ban moo gën a nekk priorité? Moom mi ngi nekk gone. Dégg biñ koy tontu. Waa ji ne ko Yàlla dafa ne danga may xam ba noppi doog maa jaamu.
Dëgg la.
Kon fi ñuy xamee Yàlla moo gën a farata ñu tabax ko ci fu ñuy jaamoo Yàlla.
Bien sûr.
Waaw, léegi nag nee na ba ma déggee loolu, ma nisar ci sama xol ne bis ma Yàlla mayee ma màgg, danaa tabax ay daara. Yàlla dimbali ko mu nekk entrepreneur bu mag. Mu wër di wër fu muy def lu baax ci réew mi.
Est-ce que
Yàlla dajale ko mu dem ba daaray Kokki. Ba mu ñëwee fekk sëñ Ahmad Sakhir Lo ci bunt ba, mu nuyoo ne ko sëñ bi laay laajte. Mu ne ko duggal ci biir ñu wan la ko. Mu dugg, ñu génn wanaat ko ne ko sëñ bi mooy kooku nga romb ci biir. Mu ne ah, man de sama xel mi ngi commencé dal.
Mi ngi commencé dal.
Mu ne nag waaye nag bala maa wóor naa fi toog. Mu toog fa 2 fan ba 3. Daan ne moom jël na décision ci jamono yooyu.
Miire ko.
1973.
113.
Mu jël lu tolloog 185 millions yu teg.
Est-ce que
Ci jamono yooyu 1973.
Est-ce que
Ñëw miireel mi wër daara ji, miir tabax ko. Tabax fa maanaam mbaar ci digg bi ñu koy jàngee. Tabaxal leen jàkk yu ñuy julle, tabaxal leen dispensaire bu ndaw.
Allahu akbar.
Tabaxal leen benn néeg boo xam ni gan gu ñëw ca lañ koy dalal.
Kon kooku moo fa njëkk
Foofu la daa moo fa njëkk tabax, foofu la daara ji commencé.
Yal na Yàlla fay ko.
Amiin yaa rabbi.
Tabaarakallah.
Foofu la daara ji tàmbalee.
Kon loolu li nga feeñal noonu am na solo lool ci jaar-jaaru daara ji. Daara ji ña fay jàng si ay sénégalais dong lañ wala am na ñeneen ñu fa rax ñu dul ay sénégalais?
Waaw, daara ji mag ay nationalité yu baree baree bare ñoo fa nekk. Waaye li ci ëpp mooy ci sous-région bi, Gambien yi rek. Fi mu toll nii recensement biñ mujj def, xaw nañ fa jege 300.
Est-ce que
Boo demee lu mel ni Guinée Conakry 21.
Ba Guinée Conakry.
Jàpp Guinée Conakry, Mali.
Est-ce que
Su dëkk yi ñu wër yëpp. Ba ci am na ci ay français yu fa nekkoon ñaar ñett. Am ñoo xam ne États-Unis lañ jóge, ñaar ñett ne fa.
Est-ce que
Nationalité yëpp la, parce que tamit bu ñu fàtte ne sëriñ Ahmad Sakhir dafa am lu mu daan wax ne dafa ne, xam naa bu ñu demee ba ci kanam dinañ gis loolu mu doon wax, réalisation yooyu. Ndax nee na daara ji dama koo samp def ko mu nekk xettalukaayu mujjantalu jamono. Waaw, xettalukaayu mujjantalu jamono moo tax jullit ñëpp ñoo ko moom. Jullit ñëpp ñoo moom daaray Kokki.
Allahu akbar. Kon daara ji moom sañ nañ wax ni mooy c'est le Sénégal en miniature. Tabaarakallah, bu ñu c'est le monde en miniature bu ñu ko mënee wax. Moom àdduna la dajale. Yal na Yàlla fayal ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Daara ji, nekkin bi, jàngin bi. Da ñëw ci jàngin bi, comme yow yaa ngi fa woon. Ci daara ji, yan at nga fa nekkoon, yan at?
1995. Nekk naa ko fa, waaw, ba 2005.
Ba de kon def nga fa 10 at.
10 at, waaw.
Kon Yàlla ngi dogal gisante woog Serigne Mouhamad Kilifa gu tedd gi moom gisoo ko.
Kilifa gu tedd gi. Déedéet,
Kan moo la jàngal foofu? Kan nga fa tombeel?
Waaw, xam nga sëñ Ahmad Sakhir Lo danaan wax ne
Waaw.
Daara ji, soldaar su mag si ñooy maaj loo ju ndaw ji. Xam loolu la daan wax.
Est-ce que
Moo tax daaray Kokki ku fa daan ñëw, boo jàngee ba mokkal ba mag ca njàng mu njëkk ma, boo mokkalee yaay jàngal ñi la féetee ndaw.
Allahu
Loolu da ko daan wax fii armée la, maanaam soldaar su mag si ñooy maaj loo soldaar su ndaw si.
Ça veut dire que ku jàng ba àggal ba mokkal alxuraan it doo dem.
Déedéet.
Da ngay jàngale.
Booy continuer di jàng xam-xam, njàngale ma du la fa téye.
Waaye da ngay continuer boole di jàng xam-xam. En même temps di jàngale waale.
Di jàngale waale.
Loolu mooy tax maanaam ñi muy former. Toujours ëllëg ñi cay nekk ay sëriñi daara, dañuy génn rek nekk ñoo xam ne mutamakkiroon, parce que da nga ciy gis koo xam ne maanaam am na expérience su 10 ans ci jàngale alxuraan, ndax diir ba mu fa nekk di def taalim an nizaami. Bu njëkk nag ni ñu daan jàngee ci daara ja.
Waaw kay.
Mooy njàng mag ñu njëkk ña. Ni ko daara ji doon jàngee. Boo paree jàng ba mokkal alxuraan, nga jàng xam-xam. Mais sëñ Ahmad Sakhir Lo dafa am benn révolution bu mu indi ci wàllu njàng. Ndax moom da daan gëstu. Maanaam tey ji université yu mag yi ngay gis, Al Azhar wala yi nekk Xayrawaan ak yëpp, ay daara la ñu woon comme daaray Kokki nii.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye moom da daan gëstu ñooñu, maanaam nan la ñuy doxalee. Mu gis ne dañ daan boole li ci arab di wax naan aljamu bayna al qadim wal hadis. Maanaam jël njàng mu njëkk ma, jëlaat njàngale mi nga xam ne moom na jamono laaj, mu koy boole.
Mu boole ko.
Moo tax moom ci jamonoom boo daan jàng ba pare, jàng alquran, da lay jàngal fiq, jàngal la luxa, jàngal la téere xam-xam yi. Ñu dem ba jëmmi jamono nag, ñu ubbi école. Nga xam ne léegi ñi daan dem luxal arabiya.
Bala nga ñëw ci école bi.
Waaw.
Bala nga ñëw ci école bi, ñu des tuuti ci dirasa qadima, mooy njàngum classique bi. Tey yow ba nga fa nekkee wala boog la la jiitu, dañ naan toog fii ci Dakar ci misaal, ku mel ne suñu kër wala suñu kër yu mel ne suñu kër, xale bu tribulé ñun la dañ lay yóbbu Kokki de. Boo déggee baatu Kokki rek nga correct léegi, ndax bañ dem Kokki. Loolu nag luñ ciy jàngat, ndax metti gi la woon, wala ni ngi lay traité la, wala jéng ma, wala yalwaan ma, wala mbay ma, yooyu noonu ciy dikkale ba tur wi nekkoon tur wu raglu?
Waaw, benn tamit xam nga soriwaay bi ay jamono. Loola tamit mën na caa jouer. Ñaareel bi bari na ci tamit luñ ciy wax. Xam naa ñi fa dem. Boo demee ba gis ko da nga ne moom man xanaa liñ doon wax ci nangam. Ndax bokk na ci maanaam doxalinu sëñ Mat Saxiir ak macha Allah tabaarkàlla ci yeewam ci wàllu àdduna. Daraan wax ne daara ji de maa ngi ñaan ku fi ñëw rek, maanaam ñeeki la fi mujje. Maanaam fi mu toll ni ñun ñii tey, ñañu fa bàyyi woon ñee nañ ñu, waaye tey xale yañ fa fekk, buñ ñëwee ba ci maanaam dund ba ñuy dund tey, di nga xam ne ñun ñee nañ gone ya fa nekk.
Allahu akbar.
Kon te bokk na ci li lay xamal ne dóoru ci boppam, nit ñi ngi naan dóor dëgg la, jamono léeg-léeg mu laaj ko, yow sëriñu daara nga.
Bien sûr.
Xam nga li réalité daara laaj. Waaye dinaa la wax ne rek sëñ Ahmad Saxiir Lo dafa bokk ci lam daan wax. Ay mag dañ fa daan ñëw, danaan la ah daara ji daaray gone la de. Nga ne ko maanaam daaray gone mooy fii kenn du fi dóor xale.
Est-ce que
Ndax nit jàngale na fi ba tey, man mii am naa expérience boobu, samay morom. Daanaka mën naa ne kenn mucc si. Nga jàngal nit dóor ko yar, mu ñëw mu ne ko jox ko yar bi na ko fayul.
Ah bon?
Ndax fii kenn du fi dóor gone.
Tabaarakallah.
Buñ ko daan laaj naan ko waa daara ji yow moom, boo fi jógee, xam nga maa ngi lay wax sànq naan la amul njaboot gum jur ci boppam.
Wallaay ndeysaan.
Nga ñu koy laaj waa kon nit day dund day faatu, ñen ñooy yor daara ji? Xale yi la lay joxoñ ñii.
Ñooy yor daara ji.
Moo fi jógee ñii ñoo koy yor.
Oh.
Xale yi ndaw yooyu tey jii, ñoom ñooy association bi nga xam ne danaa ci ñëw ci kanam.
Ndeysaan. Incha Allah.
Yu ñoo leewu daara ji yor ko di gunge ak moom.
Est-ce que
Ba sunu ndaje mii ñu war a daje incha Allah le 27, ci yu mel noonu lañ koy jëm.
Macha Allah, daara ji dañ ñaan yalwaan wala?
Daara ji dañuy yalwaan, waaye duñ yalwaan du yóbbul sëriñ ba.
Jusqu'à présent.
De fi mu toll nii moom yalwaan mooma dakkal nañ ko, waaye ab dongo moom mooy bëgg di kii, ndax tamit bu ñu fàtte ne maanaam daaray Kokki dafa nekk ci dëkk. Daaray Kokki dafa nekk ci dëkk, dëkk ba nag kër goo dem da ngay bëgg a adopté benn dongo nekk ndeyu daaraam.
Dëgg la.
Waaw, la moo tax fi mu toll nii añ yu gone yu bari ku ci nekk ca daara ji am nga ndeyu daara ca dëkk ba bu lay tibbal añ. Teewul daara ji sa añ dal fa lay añ, sa ndékki ak sa reer. Xëy na nag jamono yu sos bu njëkk ba gënoon naa metti ci léegi.
Dëgg la.
Waaw, ndax bu ñu ñëwoon tey ba ci kanam ba wax la sax budget bi ñuy dundee par semaine wala par jour, di nga xam ne daara ji tey macha Allah tabarakallah, ba mu nekkoon démb am na ay jéego yu am solo yu mu def.
Est-ce que Ca démb ja daan nañ bay di yalwaan.
Ba tey.
Ba tey.
Ba tey ñi ngi bay di dundee. Ak tamit li parce que sëñ Ahmad Sakhir Lo bul fàtte dafay wax ne man dama lay jàngal, mais du ma jàngal ab yaafus. Moo tax métier yëpp presque mën naa la ne daara ji da nga ko fay def.
Ah bon?
Ba ci lu yàggul li fii may wax ak yow nii, ministère de l'enseignement professionnel ñu ngi fay def benn atelier boo xam ne dañuy former dongo yi ci wàllu Kii fibre optique, fibre, comme li wax fibre ci français. Maanaam ñu ngi lu ñu leen ay métiers yu baree bare nga xam ne dongo bi loola dañ koy boole ca lan daan am ca daara ja. Ndax sëñ bi danaan duma bu ñëwee ci ñi génnee ci daara ja ak maanaam réalisation yi ñuy def, da nga xam ne sëñ Ahmad Sakhir Lo daawul former ay yaafus.
Est-ce que
Moo tax bay di dundee ak duggee seeni ñaq moom la Waaw,
ba léegi ma nga fa am. Yal na ko Yàlla barkeel. Ñëw ci diraasa xadiisa, mooy comme ñëw nga ci daara yi démb jë nañ daan jàngee comme ñi mag ñi jànge lañ ñoon jànge. Tey jii nag ci 21e siècle wala boo bokk ci 2020, daara ji nan la joxe gëdd diraasa xadiisa?
Jërëjëf. Xam nga loolu dafa commencé sëriñ Ahmad Sakhir Lo moom ci boppam. Bu daan jàngale, waxoon naa la ko. Njàng mu njëkk ma, bu gaa yi jàngee xam-xam ba pare, moom buggul woon ñu yem ci loolu. Moo tax dana te ngeen dem ci réewu arab yi wala ngeen génn dem jàngi, yokk seen xam-xam, ngeen ñëwaat.
Amoon na aqliye boobu.
Waaw, am na tey jii ku ñuy wax Sëriñ Kebe. Ma dëkk fële ca Touba. Moom yëkkati woon na xaalisam bi mu jàngee ba pare, jox ko ne ko demal Maroc nga dem jàngi. Kon amoon na gis-gisu boole li ma la waxoon sànq, diraasal xadim ak hadis. Moo tax tey jii boo demee Kokki, macha Allah tabaarakalla, dañ ko gis ci image yi, am nañ fa benn école bu mag a mag a mag boo xam ne la fa nekk mën na 60 salles de classe. Am ay dëkkuwaay yoo xam ne jàngalekat yi ñoo cay dëkk. Am lépp lu école bu modernisé di am. Ndax tey jii da nga fay dugg sax ne université la. Parce que ñu ngi dox ci liggéey jëm ci loolu. Bis bu ñu demee ba am université bi di ko jàngale, du jarati ñuy tabaxaat leneen, ndax édifice boobu rek mën na loolu. Te kenn ci dongoy daara ji moo ko tabax. Ëpp na 2 milliards jëm kaw. Kenn ci dongoy daara ji moo def participation boobu, tabax école boobu. Moo tax tey boo demee ca njàng ma, gannaaw xale bi day jàng alxuraan ba mokkal, li mu waroon def ci cycle primaire bi, au lieu que 6 ans, 4 ans la koy def. Léeg-léeg am na ñu ciy def même cycle moyen bi 2 ans, cycle secondaire bi lii normal 3 ans la.
Bien sûr.
Cycle secondaire bi 3 ans. Moo tax fi mu toll nii dañuy présenter ay résultats yu ama am solo ci wàllu njàng, parce que programme franco arabe bu état bi lañ fay jàngale, boole kook dirasa luxal arabiya bu dëgër, boole ci njàngum français kese tamit, parce que am na ñu fa nekk tey ji ci école ba, di ñii di def S, ñii di def L, ñii di def LA, mooy littérature arabe bi. Ci lañ am ba moo xoolee résultats yi ñu mujj am ci bac yi 2019 2020 bi. Ci bac yi, baccalauréat yi, ñu ngi am 92,8 %.
Est-ce que
Bu fekkee ci wàllu maanaam njàngum ci nu mu tuddati BFM. BFM 100% lañ am ci luxal arabiya, am 100% ci luxal franciya. Nga xam ni français kese, BFM français kese 100%, arabe kese 100%.
Est-ce que
CFE français franco arabe bi, ñu def 94,5%. Boo xoolee daaw, ma daaneel foofu, daaw jéeg, classement wu meilleure école ci Sénégal, ñoo jël quatrième ginnaaw Mariama Ba ak Prytanée militaire ak suma juumul lycée Limamoulaye. Kooki jël quatrième au niveau national. Te malgré maanaam maigre moyens yi nga xam ne moom la ñuy utiliser. Te xam nga boo xam yow jàngalekat nga, xam nga école yooyu li leen di doté ci wàllu taxawaay ak yu demee noonu. Donc kon résultat yooyu la daaray
Te résultat yi ñi ko am teewul jàngul, yàqul seen jàngum alxuraan.
Déedéet, yàqul dara. Dañuy jàng alxuraan ba mokkal.
Ba mokkal.
Doog a sóobu ci lii ma la wax.
Te seen âge, seen këyit dina normal.
Léppay normal.
Tabaarakallah.
Du ñu am problème âge, du ñu am problème dara. Parce que concours yëpp dañ ciy bokk.
Est-ce que
Ba ci BTS bi ñu mujj génn, daaray Koki am na ci ñaari candidat yoo xam ne
Ndeysaan, ndeysaan. Yal na Yàlla gën koo yokku. Ndax lii bu gën a yokku léegi dëkk bi gën a stable. Ndax stabilité réew dara mënu koo def lu dul éducation ak formation. Kon nag loolu ñu ngi ciy woo mboolem ñi ñuy déglu ak ñi jàkkaarloo ñun, ñu xam lu fa waaye def ñàkkoo ko. Moo xam ci xam-xam nga ko def wala ci doole nga ko def. Incha Allah Yàlla nañ ñu dégg ci barke alquran. Kon loolu am solo. Ñu ñëw ci nafaqaatul mahad, nafaqaatu daara ji, ay dépense am. Xam naa ne heure bi mi ngi avancé, waaye ñu gaaw tuuti rek. Ci dépense daara ji, ni muy fonctionner, ndax li nga tudd nii ak nombre bi nga fa tudd ni bi nga war a bi daara ji contenir dina bari. Tey lan la ñuy dundee quotidiennement ak fan lay jógee?
Waaw, quotidiennement daara ji moom mën naa laa wax semaine bu ne, seenu dund ëpp na 2 millions jëm kaw semaine bu ne.
Chaque semaine la ñuy dundee ëpp na ay 2 millions ba 4 millions lay jàpp.
Par semaine?
Waaw, par semaine.
Fan lay jógee, sëñ bi?
Dundee daara ji fi muy jógee.
Waaw.
Toujours man nit bu ma ko laajee, Imam Mansour.
Waaw.
Dafa am juróomi édifice yu ñu gis ci image yi.
Waaw.
Ci laay joxe toujours misaal rek, pour mën a nit mën a comprendre maanaam ressource daara ji fu muy jógee. Bi yi ci ëpp solo mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekkoon doomu daara ji, génnee fa. Ñu jàngee woon ci daara ji ba génne fa. Wax naa la sànq école bi. Nga xam ne maanaam coût 2 milliards yu teg ci benn ndongo moo ko def.
Est-ce que
Boo xoolee ci image yi sànq, yaa ngi gis mbaar mu mag mu deuxième étage. Mu xam ne alxuraan rek la ci xale yi di jàng. Benn dongo moo ko def. Boo xoolee ci image yi, yaa ngi gis maanaam benn résidence bu mag bu ñu tuddee résidence Cheikh Ahmed Sakhir Lo, te benn dongo moo ko def, muy Alaaji As Ndaw.
Alaaji As Ndaw.
Moo ko tabax, tuddee ko résidence Ahmed Sakhir Lo. Bu ma tuddee ñett yi kese ci yiñ mën a teg bët yi ngay gis, danaa la fa tuddal wenn kër goo xam ne Cheikh Mourtada Mbacke rahmatullah alayhi moo ko mayoon daara ji. État tabax na fa ñaari bâtiment pour tëddukaayu xale yi. Muy benn. Boo demee forage bi ñuy naan tey, waxuma la daara ji rek, waaye tund yi wër Kokki yëpp dañ ciy naan. Góor gu baax guy defal Yàlla gu ñuy wax Serigne Aliou Souane moo fekk daara ji ci ay jafe-jafe ndox, Yàlla jaaral ci loxoom tawfiix boobu, mu may ko daara ji. Xam nga kon limal naa la juróom. Su ma la limalee juróomi édifice yi nag, kon jàppal ne ñett yi dongo yi ak ñi génne ci daara ji ñoo ko gàddu.
Dëgg la.
Benn état mi ngi koy def. Benn nitu Yàlla yu baax yi ña ngi fay def seeni alal. Jubluwaay bi nag mooy fexe ba bu nekk nekk 3 3 ni fa ñett yi dongo yi di ko defee, état di li muy def mu yokk ko ba muy ñettam. Nit ñu baax ñi maanaam yokk la ñuy def ba mu nekk ñettam. Bu boobaa mooy dëggal jubluwaay sëñ Ahmad Sakhir Lo bi mu waxoon ne damaa def Kokki mu nekk xettalukaay mujjantalu jamono. Waaw, mu nekk xettalukaay mujjantalu jamono. Moo tax ñun ñooy dajale suñuy dërëm, suñuy ñaar dërëm. Parce que man mii di la wax ni bu fekkoon waxtu yu maye nañu ko sax ba may yaatal maanaam projet yi daara ji, dañuy gis yoo ci xam ne sama tànk sax tegu fa. Man mii di wax ak yow tey, produit daara ji laa, sunu lépp daara ji la, waaye sunu tànk sax tegu fa. Ndax lan? Du sama alal, du alalu Sëriñ Ahmad Sakhir Lo. Tënk naa ko xettalukaayu mujjantal jamono. Kon maanaam dañuy naan buñ doon wax tey, Sëñ Mansour, dañ naan suñ borom mooy def téléthon.
Dëgg la.
Moo naan man zal lazi yuqridullaha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu adaafan kasira. Ku ci nekk rek na nga ca taqee rek, noonu nga cay tooyee.
Noonu ngay yokkoo.
Mu ngoog.
Te aussi noo loo joxee noonu ngay yokkoo.
Noonu ngay yokkoo.
Yàlla na Yàlla gën ko yokk. Kon membre yi ñu yéeg ci daara ji, kenn ku nekk chaque weer di nga cotiser.
Chaque weer di nga cotiser.
Waaw.
Am na lu néew luñ lay laaj, 1000 francs lañ lay laaj cotisation.
Par weer.
Waaye am na ñoo xam ne moom ku loolu dañ koy Ndax am nañ sax benn Waaw, dañ koy romb di def lu raw loolu.
Dañ koy xeeb. Dañ koy romb.
Wax naa la fi mu ne nii rek bokk na ci suñ projet yi tey jii boo demee daara ja. Benn jour sëñ Ahmad Sakhir Lo ñu njëkk génn dem jàngi. Duwal arab yi ñëw. Dañ ngeen restaurant yi Madina foofu nu mel, ñu ne ko ñun de nii ak nii ak nii lañ fay lekkee.
Ndeysaan.
Mu ne loola de bëgg naa ko ci sama daara ji.
Allahu akbar.
Tey jii ñu ngi fay taxawal waañ woo xam ne matbax soxna Maam Faat Dia lañ ko tuddee.
Est-ce que
Mu ngi war a toll ci coût 1 milliard 200 millions. Donc kooku ñu ngi koy taxawal. Boo demee tey ca daara ja da nga ko fa fekk.
Yal na Yàlla gën ko dundal.
Amiin.
Yàlla may ko mu eggale ko ak jàmm.
Amiin. Di ci woo ñëpp ñu yokk ci.
Suñu waxtu
Xam ne tamit liggéeyu suñu borom la. Ku nekk war nga caa def sa loxo.
Insha Allahu taala. Ci benn baat ak ñaari baat bala ñoo avancé tuuti, mooy daara ji li fay génnee bàyyi na par at. Mën nga ko noo koy takkee?
Waaw, la fay génn bari na lool. Sëñ Mat Saxiir bi mu fiy nekk ba ni mu fiy jógee. Ba ñu 88, oustaz wax na ko sànq. 92 boobu daawuñ def sax recensement yi. Waaye à partir de boobu lay génnee ci daara ji, ñu ngi koy mën di xayma. Waaw, ñu ngi koy mën di xayma ba ci recens Déedéet, ni fu ay junni junni nit ñoo fi daan génn.
Waaye la ko jiitu moom daawuñu ko xayma. Ndax booba kayit yombul.
Waaw, mu ngoog. Xam nga mag ñi, waaw, mu ngoog.
Bindukaay yombul. mag ñi Ndeysaan.
Moo taxin xëy na melul woon noonu. Waaye tey ji am nañu registre boo xam ne mën naa laa wax rek ne la année bi mujj génn rek 285 personnes génn nañ ci.
Ci at mi.
Donc ci at mi. Ci daaray Kokki. Waaye tey daaray Kokki, nit ñëpp dañu war a xam ne nekkatul ci benn place.
Déedéet.
Ndax sëñ Mat Saxiir da doon wax ne maanaam damaa bëgg yéen ñi bu ngeen fi génnee, ku ci ne fa nga nekk nga taal fa daara.
Ndeysaan.
Ndax dañuy woote ci l'islam. Ku nekk boo taalee foofa daara, sondeel yi bu gëndalikoo rek, leer gi day daal di daj fépp.
Dëgg la.
Moo tax tey foo dem yaa ngi fay fokk daaray Kokki Mahad Ahmad Saxiir Lo, fu ne nga koy dégg.
Fu ne, fu ne.
Fii rek ci buun yaa ngi fay fekk Oustaz Mouhamed Niang Baara yor na fa lépp 2000 xale.
Waaw, ah, kay.
Ak feneen ak feneen ak bërëb yu bari ci réew mi.
Yàlla na gën a yokku.
Amiin, amiin.
Kon Su ma la déggee kon yéen a ngi topp ñu fay génn, di xam ci lu nekk lan la. Ndax lu am solo la ci daara. Génne produit benn xale ba noppi topp xale bi mutaabaa. Ndax ci lu nekk lan la, ci lu muy yëngu. Moo ndax lam jëlee ci daara ji mi ngi koy appliquer wala déet. Loolu mi ngi am.
Man mii rek misaal laa ci.
Macha Allah.
Man mii toog sa kanam.
Waaw.
Misaal laa ci. Maanaam daaray Kokki.
Waaw.
Xam nga ne maa yow ña nga bokk ca tëdd biti.
Ah kay.
Kon man xawma woon sax fuy daara ja. Waaye tey jii boo gisee da nga yaakaar maanaam ci njaboot Sëñ Ahmad Sakhir Lo ci laa bokk. Loolu li koy waral mooy taxawaay biñ am ci ba ma fay nekk. Topp sama njàng ba ma génn ci biti, mottali fa sama njàng. Dellusiwaat ñu continuer waat, ndax tamit Sëñ Ahmad Sakhir Lo formation am dafa yaatu. Da daan wax ne man bu ma paree ci yow, bu soobee Yàlla doo ñee kenn. Moo tax du la bàyyi diir bi nga fay nekk. Boo fa jógee tamit danañ la topp. Looloo waral association bi nemmeekoon tante gi di daje di def ay réunion.
Nu mu tudd?
Association ñi génnee ci daaray Kokki ma kii Jamiyatu Xiriji Mahad Ahmad Sakhir Lo. Ñi ci génnee. Nga xam dañuy def ay réunion di daje, di seetante ci wàllu ku ci am naqar ñu bokk kaa yow, ku ci am bànneex ñu bokk kaa yow, di nemmeeku nit ñi.
Ku ko jiite?
Yàlla ku ñuy wax Oustaz Massamba Diop mooy suñu secrétaire général. Waaw, moom moo jiite ndaj kii boobu. Moom tamit sët la ci maam Makhtar Ndoumbé Diop. Waaye ndomb tànk yi du sant yu moo ko jox. Waaye capacité ak xam-xam moo koy jox pour nga xam rek. Daaray Kokki noonu lay demee. Daaray Kokki noonu lay demee. Ñi ngay gis du maanaam du aw sant moo ko moom, du daal, mais jullit ñëpp ñoo ko bokk.
Si activité mbooloo moomu mooy lan?
Maanaam fi mu toll nii, li waral ndaje waxtaan wi muy ndaje mi ñuy def chaque at, al multaqa as sanawi. At moomu journée de solidarité lañ koy tuddee. Nit ñi, jullit ñi dañuy dajaloo, lu waay am nga indi pour ñu dimbalee ko dongo yi luñ mën a dundee. Ak projet yi daara ji ñu mën kaa taxawal ba ëllëg daaray Kokki dootul sukkandiku ci kenn, waaye day sukkandiku ci boppam, ci ay revenu am pour mën a yor boppam. Loola ba tey mooy xettalukaay mu jëtal jamono bi sëñ Ahmad Sakhir Lo doon wax. Waaw, kon daara ji ci yu mel noonu ci lay dox, moo waral ndaje mi. Waaye nag dañuy def parce que xam-xam la. Daara ci xam-xam lañ ko sanc. Moo tax dañuy def sax ndaje bu amee rek dañuy tànn benn thème boo xam ni moo ànd ak jamono ñu jàngat ko.
Dëgg la.
Thème bi ñu tànn ren mooy hadiyu nabi sallallahu alayhi wa sallam fi taamuli ma al azamat wa tawaari.
Mooy lan?
Dégg nga, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan jëflante crise ak mbas bu amee, yan matukaay lañ cey jël.
Loolu mooy thème ren.
Loolu mooy thème ren bi, moom la ñuy waxtaanee daaray Kokki. Parce que tamit sëñ Ahmad Sakhir Lo amoon na ci expérience. Maanaam ay feebaru mbas jaar na fi mu fekk ko daara ja. Am na nu mu ko daan gérer ba daara ji di ci mën a mucc. Yooyu yëpp yu ama am solo la yoo xam ne dañ koy jàngat ci dimension. Waaw.
Ñëw ci heure am.
Mu ngoog, dañ koy jàngat ci dimension ay borom xam-xam, dimension sanitaire, dimension éducative ak ci mboolu wàll yëpp.
Est-ce que Loolu kañ lay doon?
ay borom xam-xam. Kii 27 décembre.
Le 27 décembre bii di ñëw.
Décembre bi incha Yendu fa, waxtaan, doxal xam-xam, yóbbu seeni ndimbal jox daaray Kokki.
fa la nit ñi yendu.
Ñi nga xam ne dañ ko daan dégg rek xamuñu ko, mu nekk seen occasion ñu dem visiter, xam daara ja na muy doxee lépp.
Looy dénkaane ci moment bi nga xam moment bu xaw a critique la ci Covid bi ak daje boobu, loo ciy dénkaane ci ki ñuy déglu?
Waaw, li ma ciy dénkaane weesuwul ci li ñu nekk, ci di daara ji nekk fi mu ne nii, mooy di respecter toujours mesures barrières yi, di raxasu fu ñu toll. Boo demee tey daara ja, di raxasu fu ñu toll.
Daara gi jël nañ taxawaay yooyu.
Taxawaay bu mat sëkk. Danaa la ci yokkal lenn sax nga xam ko. Maanaam di raxasu, di sol takk masque yi, di respecter distanciation sociale yi yëpp. Fi mu toll nii daara ji ñu ngi ci depuis Covid bi mu déclenché, waxuma sax deuxième vague bi, ba léegi ña ngi ci. Ci sëñ bi ci loola lay woote. Ñu jëlee ci beneen expérience bu daaray Kokki am ci wàllu mbas mi. Xam nga daanañ may dongo yi yolomal leen ñuy dem ci seen kër ndey daara yi di añi di ñëw. Ba mbas mi dugg see, daara ji dañoo confiné wu ci biir.
Est-ce que
Ndey daara yëpp nga xam ne léegi da ci am ay association la ñuy def di togg te indi ci daara ji, daara ji di togg. Expérience boobu daara ji da koo jël ba changé waale toggam. Ci laa lay wax ne maanaam ay toni toni ceeb lañ, damay bañ a juum ci lim bi, waaye mën naa la ne ay 4,5 tonnes par jour la ñuy togg. 4,5 tonnes par jour. Daara ji di ko togg ci añ. Léegi loola noona ay mébét lu sëñ Ahmad Sakhir Lo doon mébét, maa ngi lay wax waañ wi léegi. Yooya noona dañ koo jël expérience ci biir mbas mi ba daara ji dundam continuer noonu. Nga xam ne léegi nekkatul ceebu sëb bi ñu daan lekk, waaye léegi mëni la ñuy defaral ndongo yi. Ne leen tey ceebu yàpp ngay añee, bu subaa ceebu jën, bu ëllëgee ceebu nangam, bu ëllëgee bis bu nekk ak la nga war a Ak la nga war a dundee ci ndékki Comme ci añ, comme ci reer.
ay tubaab lañ. Ndeysaan, kon ci loolu ngay woote.
Waaw.
Mooy ñi ñëw it ñu bàyyi xel mesures barrières yi.
Mu ngoog, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Matukaay yi tamit, ndimbal yi lu ci waaye di am ñu yóbbu. Amul jour boobu jour la daje pour dajale ndimbal la. Waaye nit ku am ndimbalam, mën nga koo teel a yóbbu. Mën nga daaree ko kiyam taxawul. Ndax ay projet la yor, am na projet waqf. Parce que bul fàtte sëñ bi da daan wax ne man de tey su ma toogoon rek ba am benn taax ca Ndakaaru.
Allahu akbar.
Maanaam la fay génn di ñëw di dundal sama dongo yi. Tey Yàlla dimbal na ko ba association bi taxawal na ay waqf yu am solo.
Alhamdulillah.
Am lu tolloog maanaam ñaar ñetti immeuble fii ci Ndakaaru.
Alhamdulillah.
La muy génnee ma ngay day participer ca daara ja.
Dem ca daara ja. Allahu akbar.
Ñi ngi taxawaat benn projet boo xam ni 400 maanaam hectare la fële ci kaw Momar Sarr. Lépp lan fay bay.
Est-ce que
Ci wàllu fruit, ci wàllu légume, ci wàllu lépp lan fay bay. La cay dund kenn moomu ko, dongo yee ca Kokki ñoo Waaw, amaat nañ fi benn projet tamit waagu ñaay.
Lépp yee na ci moom.
Ñu ngi koy tabax. Bu kii tamit ca loola lay jëm.
Macha Allah.
Kon daaray Kokki julli ñëpp lay woo ci liggéeyu suñu borom.
Yàlla na ko Yàlla mottali. Looy tàggoo?
Xanaa ak cant. Ah, cant googu fu mu ñëm ndax waxtu yi gaaw na lool.
Wallaay ndeysaan.
Boo gisee waxtaan yi ni mu yànjee.
Ndeysaan.
Ñun ku ci waxtaan ci daara ji dootoo am daanaka sago.
Am sago.
Waaw, moo tax waxtaan wi waxtu wi gàtt lool.
Ndeysaan.
Waaye dañ la amal cant yow, goo xam ne maanaam amul fu mu yem.
Barakallah.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla sa taxawaay en tant que imam, en tant que sëriñu daara, li ngay bay ci toolu Seydi Hadji Malick Sy bii, Yàlla na Yàlla barkeelal la, barkeelal la ko sa njaboot, gën a dëgëral say taxawaay.
Amiin.
Ki nga ci àndal tamit muy mu jiite kër gi, muy sëriñ Maam Omar Diop Ndiaye.
Maam Omar. Ndiaye.
Afwan, waaw, sant lee Diop, xam naa ne Sëriñ Maam Omar, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu dëgëral ko, kàttanal ko.
Léegi coow bari.
Asfiya tamit, wax dëgg Yàlla rajo bu télé bu am audience la. Rajo bi Sénégalais yëpp bëgg ko parce que maanaam sëñ Mansour, dafa am lu ñu war di jàng toujours.
Ndeysaan, oui.
Sénégalais dafa bëgg lu mag ñi moom.
Dëgg la.
Sénégalais dafa bëgg lu mag ñi moom. Tey maanaam Tijaan boo ne al Asfiya, ñu xam ni lii ci toolu Seydi Hadji Malick la, wala nga ni ko Lamp Fall, wala nga ko ne nangam, nam cay gisee boppam.
Ndeysaan.
Bokkut nga sax nga koy tuddal yeneen tur.
Dëgg la.
Moo tax fierté gu mag la. Te lii rek ci la sëñ Ahmad Sakhir Lo doon woote.
Tout à fait.
Lii rek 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 ci la doon woote.
Tout à fait.
Moo tax nga may ma rek, daara ji amul particularité, kii moo ko moom wala kële moo ko moom.
Est-ce que
Ñëpp ñoo ko bokk. Wax naa la ay ñu bokkaloon daara. Kon tey ji te ñu jël seeni njaboot jox ko. Moo tax loolu lépp particularité boo xam ne Kokki daf koo am ci boole jullit ñi.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Boole seen kàddu. Daaw suñu tem loolu la woon. Maanaam boole kàddu jullit ñi mu nekk benn. Ren ñu ngi ko jël def ko ci mbas mi.
Est-ce que
Kon Imam Mansour, ñu ngi lay ziyaare waat baax.
Barakallah.
Di la sant, di ñaanal kër gi.
Amiin.
Di sant ñi nga xam ne ñi ngi ñu doon seetaan ñëpp ci àdduna bi. Di wootewaat suñu bopp, di soññ mbokk jullit yëpp, ne leen daara jaa ngoog, alalu suñu borom subhaanahu wa taala la. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Waaleykum salaam. Nee na daara jàngook alalu suñu borom la. Kon loolu ci lay woo mbooleem ñi jàkkaarloo ñu ak ñuy déglu, ñu xam ne du fa waaye joxe, yaa ngi koy liggéeyal ëllëg, yaa ngi liggéeyal sa ëllëg ngir Yàlla fay la ko. Te it nit ñi nag seetaanuñu, wax dëgg Yàlla, ndax daaray Kokki ku xool ni mu tuddee jaar-jaar yi ak li mu mujjee, da nga yëg nii kon sénégalais yi jàmbaar lañ, sénégalais yi yonent bi moo nekk seen xol yi. Loolu nag moo tax ñu bëgg mag ñi, bëgg alxuraan. Na Yàlla gërëmal ñu te fayal ñu leen. Ñi sant Maa Omar Ndiaye bu baax a baax a baax, moom def na participation am, ndax daaray Kokki moment yi événement bi ñëw nii, télévision yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yi ñëpp dañuy def seen participation. Kon ku mënta jël dërëm dem joxe it, ubbil sa kër, ubbil sa média, ubbil sa télévision, ubbil sa rajo, ubbil sa plateforme ba nga am. Kon
Nga baal ma rek ma beral sëñ bi cant.
Waaw.
Ndax émission yi mel nii, Suivant yi ñuy xam daanaka ay émission commerciale lay doon.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Daara ji ayee nga ne ko jëlal antenne bi, nga waxtaan ci daaray Kokki. Loola day yokk rek ci tool bi lam doon bay.
Dëgg la. Ba mu ko yëgee de amu sax benn.
Moo tax ñun am na benn kii boo xam ne chaque année dañuy def délégation ziyaare kilifa diine yëpp, xalif yëpp.
Ndeysaan.
Buñ demee lañ leen di wax ak lañ ñuy wax daanaka benn la.
Dëgg la.
Ñun ngeen fa nekkal.
Ndeysaan.
Sunu tool ngeen di bay.
Ndeysaan.
Kon lii nii dañ koy boole ci toolu kër gi. Boole toolu siragement, moo tax danañ ko amal cant goo xam ne amul fi mu yem.
Incha Allah. Barakallah. Barakallah, jërëjëf Serigne Cheikh Niang, yal na Yàlla gërëma ñoo te fayal ñu la. Daaray Kokki moom ku fa jàng, ku fa jàngulul, ku fa jàngiwul ci physique, jàng nga fa ci biir. Ndax wax naa la tur wi rek jàngale na.
Dëgg la.
Tur wi rek yar na. Suñu daara sëñ Mansour borom daara gi samp ko ci Imbal 1962. Am na jamono am ñu fa mokkal Quran ba noppi, muy rakku Ibrahima Diop yi te mu nekk partenariat ci Asfiya yi borom LPM.
Moom nag moom dafa rëcc, waaye dafa am sens, moom laa bëggoon mu dem fa. Waaye As Diop maa ngi koy nuyu, Rawxaan Diop rakkam ak ñoom sëñ Lamine Fam. Dañoo dem ba commencé ba mag moo ko Xuraan commencé na bëgg a magee, bëgg a bàyyi. Sama papa ni ah, seen papa ni nañ leen ma yóbbul Kokki, daal di ko wax ak sama papa ci suuf. Oto bi ñëw gaara, ñuy kontaan, ñu jël bagage dugal ci oto bi, mu dem ba jam naajo daal di continuer. Dégg nga, duñ ko fàtte mukk ñoom Rawaan tey ñoom ñi ci association bi. Waaye nag Ibrahima Diop daa rëcc, moom moo waroon dem foofa, waaye daa fekk rek mu jàll, moom rek laa ko yéene woon. Waaye nag ñoom am nañ fa yar, am fa teggin, wax dëgg Yàlla duñ ko fàtte mukk. Bu ko defee kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel ko. Loolu moo tax ma ni ñëpp la jàngal. Ñëpp nit dem na ci daara dem ba të, ñu jël ko yóbbul daaray Kokki, mu jubanti ko ba faaw. Loolu nag dañ koy rafetlu, Yàlla na Yàlla yokk ko te gën koo dëgëral ci barke alquran. Mbokk yi, kon loolu lañ amoon ci waxtu. Moom Modou Ndoye mi ngi toj nopp bi, waaye nag noonu la liggéey bi, noonu la. Yàlla na Yàlla gërëmal ñu ko te fayal ñu ko. Taxaw na ci taxawaay bu rëy ba émission bi am nañ ko bëggee. Yàlla na Yàlla yokk ko ci barke alquran. Ñi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant mboolem ñu ànd ak Asfiya yi, yaay Béri Lo, Baye Xaddam Lo ak mboolem Adja Assou Niang ñu yor association Asfiya yi, Baye Mansour Wade, Yàlla na Yàlla fay leen te gërëm leen. Incha Allah suñu maam Fabo Dieng ca Thiès, ñu ngi koy nuyu, muy suñu séeri bopp, di suñu soxna sa bopp, ak suñu Maquja Sekk ca Thiès. Yàlla na Yàlla fay leen te gërëm leen. Allahumma astur awratina wa amin rawatina wakfina ma ahmana wa qina sharra ma taxawaf. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudalla aw nazilla aw nudalla aw nazlima aw nuzlama, innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadirun. Ñu nuyu suñu sëriñ Oustaz Omar Diop, moo jàngal tajwid ca kulliya bu docteur Ahmad Lo. Nga nuyu ñu ko baax a baax, santal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة.